صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء. ثم على من حيث مس مدد يبرأ بلا بد وفاز بالخلاء. محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم. والآل والصحب ذوي الحلال ما احتاج ذو الأسقام للشفاء. هذا اليوم نوجاي مدعيا على المجيب داي وأشتكي إليه ما من الدرر قد مسني حتى أراني مقتدر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فضرنا بجاه خير العالمين الأكرمين. ثم بيمن رمضان الأحسنين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا حزيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واهم همانا وتجاوز عنا. وأنزلا يا ربنا خير النعم مكان ما نخاف من شر النقم. وهب لنا الآداب والمزايا وكفنا الآفات والرزايا. وهب لنا الحرص على الطاعات وكفنا الكسل في الأوقات. يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا سافي. أنزل صفات مكان الداء ولا تعاملنا بالابتلاء. وأنزل النفع مكان الضر وأنزل الخير مكان الشر. وأنزل الحلم مكان الجهل وأنزل الجود مكان البخل. وأنزل الغنى مكان الفقر. وأنزل الشكر مكان الكفر. واشف جميع المسلمين عاجلا ثم قهم خوفا وحزنا عاجلا. ونجهم وتبهم ولا تؤاخذهم بكل ذنبهم. فإنهم وإن أتوك يا أهل غفلة لم يشركوا بك أحد. وإنهم أبدانهم لا تقدروا على بلائك لدف يسهرون.
ما تنسس الجواري أرداهم لأخبر الخبائث. فلا تواخذهم بما ينقصون ولهم بالذي لا يفقهون. يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا للقلوب.
Mbokk yi, ginnaaw bu leen nuyoo, siyaar leen, ñaanal leen jàmm, ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sa borom yàggal te wér ko kàttan ko barke Sëriñ Tuubaa. Di siyaar baax nañ ko defee at mu ne, waaye ku ne safar mbaa ngeen benn fanu safar mbaa ngeen mbalum Tuubaa, xel day daj Xidmatul Xadim. Lu jiit loolu nag, ñoom guddi ajuma bu nekk ñu ngi fi ci jumaa Cheikh Nassim Bamba ji di ko seetal. Te ñu tax ci suñu jëwriñ nag muy Serigne Birane Touré mi nga xam ne moo jiite organisateur yi mbaa mu bokk organisateur yi, ak Serigne Ndiaga Faye mi nga xam ne mooy mi ngi ci biir. Kon day wax suñu kàddu Serigne Birane mu nuyoo, ñu doog a dugg ci biir waxtaan bi. Serigne Birane, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa daayira Xidmatul Xadim, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar bi, di nuyu jëwriñ Serigne Modou Diop Kellel ak jëwriñ soxna Logay, di nuyu képp ku dagg carte membre rek si biir liggéey bi. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal baax si liggéey bi, di rafetlu lu baax teewaay bi ak yëg-yëg bi daal. Waaw, ku ko defee comme liggéey bi, comme ni nga gisee nii rek, xam ne liggéey bi moom ñun moom képp ñëpp xam nañu si jumaa ji muy Xidmatul Xadim, ndax képp ku fi jaar guddi ko ajuma muy alxames si guddi ba fa jaar di commencé 22 heures ba 2 heures du matin wala 1 heure du matin, saa boo ñëwee moom bu tawut wala bu màggal amul moom, ñun dañuy fekk si jumaa ji ñu liggéeyal sëriñ bi. Waaw, bu ko defee tey ji liggéey tey bi boo gisee loo ko war a première safar bu ne, chaque année bu ne ba xidma taxawee ba tey nii nañ koy doxalee si jumaa ji. Saa bu war sëñ bi soññee si mbale mi, ah kon ñun nii rek lañ ko dañuy soññee ñëw si jumaa ji, lépp lu wër jumaa ji ak mbedd yu mag yi ak fépp fu mu daw dugg la. Mbedd yu mag yi xam maam day xaw a doy waar lool, am suuf lu mel na tamit dañ fiy dugg. Xam ne tey ji boo gisee mbedd mi génn mu dugg nii, xam ne maam li fi jóge tey ji maanaam doy na waar lool si suuf. Waaw, kon bu ko defee kon liggéey bi daal nañ koy gën a yaatal, lu mu gën a yaatu gën. Waaw, comme daal lu mu gën a yaatu comme liggéey bi sëñ bi la, te ñun la war moom si jumaa ji moom lépp lu fi tax dafay war a jóge, te ñun waa Xidma ñoo ko war a jëlee.
Barakala barakala Birane, ginnaaw nuyoo bi ak waxtaan moom solo. Birane, organisateur ci biir daayira Xidmatul Xadim ak daara Xidmatul Xadim, ban taxawaay lam ci biir nawet bi ak ni ñu ko gisee nawet bi, ku ne nawet ni suuf, ku ne suuf ni tamit ni ndox mi nga xam ne ci jumaa ji, ban programme la Xidmatul Xadim teg, rawatina organisateur yi nga xam ne ñooy organisateur daayira Xidmatul Xadim, ban programme la teg ba ci suuf seeg ndox mi wala ci jumaa ji ni ko mën a waxee, bu buñ paree aar bu tawee pare ñu mën cee dox wala ñu ci mën a doxee?
Waaw, Xidmatul Xadim organisateur ban kii la fi jël, comme mu mel ne alxames tey ji bu tawee si ngoon gi nii duñ bale, ndax jumaa ji day tooy, booba du neex a tonni. Waaw, xam dañ koy tëbal ba dimanche dibéer gi, xam ne maanaam dañ ci woote xidma tamit léegi bon. Waaye bu ko defee comme wàllum nawet bi noonu, comme suuf si ni nga waxoon, suuf si moom doy na waar moom. Waaw, mën naa wax ñaari camion suuf wala ñetti camion suuf mën naa génn si jumaa ji. Waaw, léegi loolu nag dañ kaa organiser, xam ne maanaam waa ahlu buret yi mel ne waa tonni bi sëñ Fallou Diaw xam mooy njiit bi, waaye daal moom nañ moom noonu si dool, waaye teewu tamit ñun dañoo ñëw dooleel leen, ku mel ne ñun ak yeneen jëwriñ yoo xam léegi ñu dañoo ñëw jàpp si tonni bi, ndax suuf si dafa bëri lool ba nga xam ne maanaam benn moto bi ñu yor ni sax doyut. Waaw, lu mel ne si Cheikh Fall Taysir am na oto double cabine bi mu yor, mooy Mitsubishi boo xam te ne day ñëw jàpp si liggéey bi loolu, xam ne daal dañuy def mbedd mu dugg léegi ba ñoo génn tonni ko mu set, moo xam kuy bale ak kuy tonni ak kuy yor bale boo man daal fu ñu génn moom bala ñoo jàll moom day set wecc, ñu tonni ko mu set wecc doo ko jàll, comme ni ñu def nii fii yàgg nañ fi lool, ndax ba ñëwee ba tey ñu ngi waaye ñëpp képp ñëpp ay bale, ñëpp ay tonni, ndax buñ ko bàyyee tonni kat yi day métti, ndax suuf si dafa bëri, ndax benn soo bii nii jox ma soo benn soo bii nii, benn soo bi boo ko kii fi mu toll nii benn yoon nga koy sarté rek, soo bu ne day jël ñaari jël ba ñetti jël, te nawet bi moom ñëpp xam na noor bi moom daanaka moom balaa fees da nga dox lu bëri si trottoir bi, soo bi doog a fees. Léegi nag te benn soo bi rek fukki soo yi rek maanaam jal bii nii maanaam mën na kaa toll ni muy doog a jeex. Xam ne duy caaxaan moom, maanaam képp gis nañ liggéey moom, maanaam alxames bi jàll rek képp gis nañ da ci ndax maa ngi ñu ngi bàyyi 23 3h30, te ñun une heure fu mu masaa jot dañuy bàyyi, wala 2 heures, une heure daal fu mu mosaa jot wala 2 heures fu mu moyee ñun dañ daa bàyyi. Waaye ay alxames bi jàll nekk ba 3h30 suñu bàyyi si liggéey bi. Waaw, xam am ñoo xam avant ñuy yegg 4 heures jot na wala 5 heures seen i kër, ndax ñëpp bokkuñu ay dëkk, waaye ñii dañoo jege ñii sori. Waaye daal lépp képp ñun daal ñi ngi sàkku si mbooloo mi ak képp ku dégg suñ kàddu yi la, képp ku ñu mën a dimbali si beneen matériel lu mel ne oto wala trois roues yi tamit moom baax na la si liggéey bi lool, ndax jàpp na si liggéey bu nekkutoon lool maam day xaw a kii. Te bu root yi tamit leen ay problème, bu root yi léegi kenn nangutu kaa jël, daanaka gars yi soo yi nañu nangoo jël léegi, maa xamul dafa métti suñu xamul demee noonu daal. Waaye Sooy yi la ñu ëpp lu ñuy jël léegi, brouette yi moom daanaka kenn jël ko. Léegi xam naa kon bu ko defee kon ñu gën a waaj rek yokk sooy yi ak yokk matériel bi rek, ak mun may am ñetti moto sax ba ñeenti moto tamit bu ko mënee am baax na, ndax lépp liggéey bi da kaa laaj, te liggéey bi ñun la war. Jumaa ji saa bu taqee rek ñun ñoo ko war a jëlee, te ñun ñëpp ñu war jumaa ñun nañ siy xaar, xaaruñu si kenn. Waaw, di defar lu baax liggéey, di defar organisateur seen taxawaay, nañ gën a jàpp si liggéey, xam ne liggéey bi ñun nañ ko dénk, bu doxee ñun la, bu doxul ñun la. Nañ jàpp suñu fukki ko juróom, xam ne lii liggéey bi Seexul Xadim la. Man te lii damaa gëm liggéey bi Seexul Xadim la, moo tax man sama yitte yëpp dama koy bàyyi saa bu nu wootee mu ñëw, ndax loo xas ba jaayante moom maam yow dee rek moo la si war a jëlee.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.